Mor Sylla, sëñ Ahmed Mbacke, ñu ngi siyaar bu baax, di siyaar mbokk yi teew yëpp ci bi ci Lamine. Waaw, am na ñu ngi siyaar bu baax, siyaar mbokk taalibe yëpp, di def kenn ku nekk sa wàccuwaay. Waaw, di jël kàddu ci turu kennal Sëñ Tuubaa ci kuréel bi. Jëwriñ nag, comme ni ngeen gisee, xëy na baat bi daa xaw a bañ. Ñun ñëpp la, ndax ñëpp kenn nelawul, danoo fanaan lay liggéey, yenn waat ko tey. Kenn taxul ko def ci Sëñ Tuubaa. Kon bu ñu waxee tur yi kennal Sëñ Tuubaa, dañoo bëgg tur bi wuyoo borom. Waaw, dañ ko bëgg a kennal ba nga xam daal ku gis suñu jëm bi rek daa ko ci gis. Kuréel gi nag lii lañ ci jublu woon. Lii mooy lan? Fexe ba bu safar gi duggee, ñëpp yëg ko ci gaay. Ñii dund xidma yëg ko, ñii dund xasida yëg ko, ñii bëgg Sëñ Tuubaa yëpp yëg ko. Tey nag yaakaar na ni képp koo xam ne si bëgg nga Sëñ Tuubaa yëg nga ko tey. Loolu lañ la kuréel jublu woon. Kon man nañ jubluwaay bi matale nañ ko. Waaw, du ñàkk nag tey ñu sant ñëpp ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom liggéey bi, mu xaw a metti lool. Xëy na juróom benn weer yi ñu ngi di dox, di nas, di nocci, te lii rek lañ jublu woon. Ay bu fi borom taalibe yi dajee, wàcce fi ay limi kaamil, wàcce fi ay limi xasida, ngir lenn lu dul màggal weer yi nga xam ni moom la ñuy dugg, muy weeru mbégte, di weeru sant, di weer woo xam ne bu dugg see rek ñëpp dañuy yëg Sëñ Tuubaa. Te loolu dong mooy jubluwaay bi. Kon ci turu jëwriñ, ñoo ngi sant ñëpp ñi àndaloon liggéey bi, di sant képp koo xam ne si jàpp nga ci liggéey bi, ci liñ yëg ak ci liñ yëgul. Képp koo xam ne amoon nga ci yéene, ñoo ngi lay sant bu baax. Di ñaan Yàlla nag, comme niñ ko teewee nii, ñu yàgg koo teewee, teewee at yu bëri, nga xam ne si saa bu dellusee rek, kenn ku ne liñ ci def mu gën koo man ci barke sëñ bi. Di ñaan Yàlla tamit képp ku fi indi aajo, ku fi indi tawat, Yàlla faj ko ci barke sëñ bi. Waaw, yaakaar naa jëw kàddu yi xëy na baat bee ba ñëw, waaye kàddu yi mbégte la rek ak kàddu yi cant. Du ñàkk bu mbooloo dajee, ñu ni kuréel kat lépp lu fi ñëw si benn rek ñoo ko jàppandi, waaye du suñu doole, du suñu man-man. Mbokk daal bay xëy na ñoo ci jàpp, teg ci seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ba mu sotti. Dëkk bi noonu lay doxee. Dëkk bi yaakaar naa lu fi xew, lu fi mën di xew, ñëpp dañ ci nosu nekk benn, doxal ko ba mu sotti. Te tey yaakaar nañu loolu gis nañ ko fii ci barab bi. Di bég loolu ci ñi nga xam ne si tey ñoom lañ dénkoon ñu saytu ñu barab bi, ndax gis nañ ni organisation bi wax dëgg fa Yàlla mucc na ayib. Ndax ku dugg ci barab bi dina gis ni tey am na ñu pas ñu am Pastef ñoo fi taxaw di doxal liggéey bu am solo. Kon du ñàkk ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant waa ahlu xasida yëpp. Gis nañ teewaay ñëpp, ñu ngi leen di sant, di ñaan sëñ bi boole ñu fay lépp loo xam si ñu ngi ko ciy wut ci ngërëm, ñun ñëpp ñu maase ko ci am. Waaw, di ñaan Yàlla nag ñu yàgg koo fekke. Am na tamit ay suñu mbokk taalibe yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom liggéey bi, muy waa Ahlu Café, jàpp ci lool, di waa daayira étudiant, beneen étudiant, di leen sant bu baax, di sant waa Jannatul Firdawsi, ñoom ñëpp ñi nga xam ne si dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Kon bu ñu joxee kàddu, ñu war leen a sant, war leen a gërëm, di ñaan Yàlla gën ñoo taxaw ba ñu gën a ànd liggéey bi muy gën a rafet, at mu ñëw rek gën a rafet. Di tuub bu baax ci kàddu bi, xëy na jëwriñ bu ko waxoon dina gën a rafet, waaye jéem nañ koo mottali ay kàddu. Di wàcce foofu kàddu yi, di jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.